Bismillah. Neexul ba neexul day ah, mais nag Macky Sall fi ne, non moo fi ne. Termine yéene kaay ne ginnaaw nag poste premier ministre bi nga xam ne voté nañ ko Assemblée nationale day, daal dinañ koy dindi. Lu tolloo 124 kon ci ay député ñoo ko voté. Dama ne la Macky fépp, Macky partout. Eh way Samba, ma ne la mbir mi amul benn mbetteel laa la wax. Aha, waaw, même bu dee sax kon amoon na ne kon ay weranteeg ay xuloo yoo xam ne dañoo jóge kon ci député nag ci Assemblée nationale googe, opposition ba, waaw, mbir ma dama ne la jàll na. Léegi nag président Macky Sall day, waaw, le seul maître à bord te du rendre kenn compte laa la wax. Li tax ma def lii wala lee, ah, mbete Yàlla ju ndaw maa la ko wax. Te yow ci jamono joo xam ne nag maanaam ñëpp ngi doon kaas naan Macky Sall mi la daa bëri doole, waaw, waaye léegi day la gën a bëri doole. Macky moo bëri doole. Yéene kaay dee média gi ne laaj wi nga xam ne kay ñi ngi koy laaj kay, waaw, lan moo làqatu nag ci ginnaaw coppite yi nga xam ne day daal dinañ koy indi ci cartum réew mi kon di constitution ba? Waaw, parce que politiciens yi day dañoo tàmm nax nit ñi nag laa la wax. Luñ la wax am na lu nekk ca ginnaaw. Comédien nasaraan ba waxoon na ko: fu la politicien nuyoo, xoolal say juróomi baaraam. Waaye moom président Macky Sall day indi woon na ca ay gindi de. Ah waaw, parce que Macky Sall kat bis xamle woon na ne da ngay woo sa premier ministre kon di ko laaj ab dossier, mu ne la ma nga ca ministre bi wala ca ma nga ca ba ca des. Ministre boobee, waaw, ne la ma nga ca directeur bee, ñang ñang ñang, patiti patata. Tribune yéene kaay ne waa léegi nag lan moo tax ba Macky Sall kon ci campagne électorale ba day, waaw, waxu ko woon sénégalais? Looloo jaaxal ñëpp. Le Soleil yéene kaay ne jaaxle kay jeex na, parce que nag poste premier ministre bi nga xam ne dindi nañ ko fi day, waaw, lu tolloo 193 kon ci ay milliards, 193 milliards la réew mi sakanal ci 4 at yi lée. Moustapha Niasse, ah, président Assemblée nationale, nee na Assemblée nationale du ñàkk lenn ci ay teraangaam, du ñàkk lenn ci ay cëram liñ ko cërale. Niass Kumba Abdallah ne maa ko wax. Tribune yéene kaay ne ko ah déedéet, déedéet nag monsieur le président, Assemblée nationale kay, waaw, ay cëram kay dana wàññeeku, parce que Assemblée nationale ci boppam kon léegi dootul mën a daanele ti kon ab gouvernement. Motion de censure mënatul ne. Mamadou Lamine Diallo ci yéene kaay ma jama jàngi ne man dee bun jon laay waxal, premier ministre woon, waaw, bul nangu mukk ku la supp, bul nangu ku la dibi, ay waay, bul nangu ku la baxal mbaxal la teg ca, bul nangu ku la immolé rey la bañal. Ay damboo, waaw, ne Macky Sall day la mu diggoon opposition bi lée la ñu def ci Assemblée nationale, maanaam nal ko assemblée dañ koo dëbb ba mu moo ko rumbux. L'Assemblée nationale est réduite à sa plus simple expression laa la wax. Gaynde Bawol gi ne waaw, Aïda Mbodj ne dama ne lii dellu te ginnaaw ci wàllum démocratie bi lée, mais lu garaaw. Vox Populi ne même bu dee sax kon débat yi taroon na lool miti, waaw, lu waaw Macky Sall ba day daal dinay jàll nag laa la wax. Ana opposition bi, société civile day ndeysaan ñoo fa nekkoon di kaas. Looloo tax ba Babacar Diop, Guy Marius Sagna, Abdourahmane Sow, COS M23, waaw, dañ leen a teg loxo kon ca manifestation boobee. Te boo sàgganee day tey ji danañ leen jébbal procureur. Ey waay Samba, ey waay Samba, ñemewuñ lii de, maa la ko wax. Réew mi quotidien day lam wax, waaw, mooy Assemblée nationale daal dinay suul primature. Les Échos yéene kaay ne suul dëgg sax, da koo ray ba pare daal di koy suul. Abdou Mbacké Bara Dolly xamal ne député Benno Bokk Yaakaar yi, ah, ne leen amoo leen jom, doo leen rus, ndax yéen député bu nekk 1 million lañ leen jox ak billet Maka. Lii gàcce la. Évidence yéene kaay ne député yu Macky Sall yi day, waaw, dama ne la rey nañ seen bopp laa la wax, ñoom ñoo suul seen bopp. Sénégal day, un peuple, un but, une foi moo ne woon bàkk ba de. 24 heures yéene kaay nee na léegi day nekkatu ko. Sénégal kay léegi une nation, un peuple, un chef. Eh way Samba, dama ne Macky fi ne laas en tout cas jigéenu parlementaire yi day, waaw, dalal nañ leen ca palais ba. Marème Faye Sall 100 000 la jox député bu ne. Eh way Samba, Dakar Times ne waaye Malick Fall day, ministre de la justice su bees bi, waaw, ëppal na lañ ko doon dooyee de. Ay tojaange la def ci Assemblée nationale laa la wax. Séentu ko ci avion mu wàcc ci sareetu mbaam, dérapage biir source aané non, Assemblée nationale kay du dara, médiocrité parlementaire. Exclusive yéene kaay ne waaye Macky Sall day walaay nax na leen, nax na askanam biir, ndax Macky Sall ñaareelu mandat bi ak ni mu ko négocier, ni mu def ba jota, waaw, waaye Macky Sall day changé na discours nam doon waxee ak léegi ni la bokkatul. Ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, les pauvres, ñi ñàkk ñi, waaw, da leen doon neexal, di leen bay bayal lu ne, waaye léegi day ñooñu la ñuy gëdd, di leen harceler, soofantal leen ak di leen football. Xoolal ma Macky Sall kon li mu wax syndicaliste yi lée, nee na leen du ma yokk salaire yi laa la wax, du ma ko def laa wax, yokk ma benn salaire. Macky Sall xamal na consommateur yi ne leen damay yokk ciment bi. La ilaha illallah. Macky Sall xamal na journaliste yi ne leen chaque jour, bis bu ne ngeen wax fi ay njaaxo, yéen journaliste yi, ñi amul kër day SDF, waaw, Macky Sall xamal na leen ne leen mais ñëpp mënuñoo am kër. Macky Sall xamal na banlieue saar yi, waa banlieue, ne leen man day bëggatuma sax léegi petit train bleu bii di daw. Eh waay Samba, eh waay, ca jamono jooje Tribune yéene kaay nee na njabootam gaa ngay rayante de diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Lat Diop. Ndaw yi nga xam ne kon ñoom ñoo ànd ak Lat Diop di waa ko cher Géejawaay, waaw, nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo mi le day ak Moustapha Ba, waaw, dañuy xeex Lat Diop laa la wax, dañ koo bëgg a liquider, maa la ko wax, parce que Abdoulaye Daouda Diallo day daa ànd ak ay.
Adversaire u Lat Diop, ndax gars yi ñemewuñu waaji kon ci élection locale yi. Critique yéene kaay ne am na lu juddu Géejawaay de, plateforme la des forces vives. Waaw, la ñu bëgg daal mooy Alioune Sall jóge fa rek. Vox Populi ne lii de mësta am laa lay wax nii ca Géejawaay googee. Parti politique yi foo mën a bokk, société civile, ah tëgg ay assise ndëppal Géejawaay. Géejawaay dañ ko doon ndëppal samedi. Waaw, Direct Info ne ndëpp googee day lay mitti ca Géejawaay yëpp lañ daal di génnee laa la wax. Wàllu njàng meeg njàngale meeg formation xale ya, wàllu santé, économie locale, gouvernance locale, wàllum jeunesse, sport ak culture ak yeneen ak yeneen sax. Exclusive yéene kaay ne yorin gu bon nga day lañ fa doon waxtaanee ak élection locale yi di ñëw kon ca diwaanu Géejawaay googee. Tribune yéene kaay ne élection locale yi day, waaw, Alioune Sall ah mi ngi ak ñaari wujj, ndax dana jàkkaarloog ñoo organiser assise yooyu yee, te dana jàkkaarloo tamit ak Lat Diop. Waaw, dama ne la Géejawaay ñetti pôle fa nekk léegi. Mamadou Dieng mi nga xam ne kon mooy président commission scientifique u assise ya day nee na lu tolloo 20 parti politique, ay mouvement ak personne ressource. Géejawaay féppay miti. Waaye Bakary Traoré ji day dama ne la song na Alioune Sall, waaye Alioune Sall day mi ngi ne teg. Te bu kenn fàtte ne nag moom it am nañu ànd ak moom ca Géejawaay di ay kilifa, parce que nee na Fatmata Tall day ministre de la jeunesse bu bees bi Alioune Sall la àndal, Aïda Sow Diawara Alioune Sall la àndal, Baïdy Ba Alioune Sall la àndal, Balla Gaye Alioune Sall la àndal, ak ñeneen ak ñeneen sax. Termine yéene kaay yamu ca, ndaxte nee na Alioune Sall day xale koy dëkk waaye mago koy daan, daa bëri doole, parce que Alioune Sall day mooy maire Guédiawaye, Alioune Sall mooy directeur général caisse de dépôt et consignation, Alioune Sall mooy président des maires du Sénégal AMS, Alioune Sall rako Macky Sall la ndey ak baay. Aliou Sall ci kaw gàttal xaalisu kese la dana ko jëfandikoo. Le Quotidien yéene kaay ne waaye dialogue politique ba day, waaw, Macky Sall dajale na ay alliés démb day. La ñuy waxtaanee ca dialogue ba mooy wàllum parrainage, élection locale yi kañ la, nan la ñuy falee kon maire, statut opposition bi ak yeneen ak yeneen sax. Direct Info ne direction générale douane day, waaw, DG baa ngay jaay doole de forcing. Te gis nga port autonome de Dakar gi la day, yéene kaay Pape Jogay Fay bi nee na boo sàgganee ah ci dee la jëm de mar de Italie. Ña dee ca Medinatu Salaam day, Vox Populi nee na ëllëgu Cheikh Béthio Thioune ak ñañu tuumaal noone, waaw, tey lañ ciy xam dara. Tey ji la àttekat bi wax mar de Italie. La ilaha illallah. Le Soleil yéene kaay ne weeru koor wi day waa commission bi nee nañu suba la ñuy tàmbali koor. Alaaji faa leen yéeg Touré yeeg jaxate jaxate yi, waaw, gisuma leen de, mais seen bopp ubbu na, waaye nañ mun rek koor yàggul. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.